Salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof ci canal Galsen Tube. Vidéo tey bi nag day ñëw di leen won direct nu ñu koy defee ci OBS. Maanaam premièrement direct yu bëri lañ dinañ leen ko wan incha Allah nu ñu koy defee ci OBS, mais dañ koy def benn par benn pour mu bañ jaxasoo. Vidéo tey bi nag li ñu leen si wan mooy nan ngay defee direct boo xamante ni sa écran ordinateur moom ngay filmer wane ko. Dinañ ñëw tam ab ci direct boo xam ni sa ordinateur, sa écran téléphone ngay wane. Mais première série de direct bi ñuy def ci vidéo direct yi, direct bi ñu leen wan ak OBS Studio mooy sa écran ordinateur nga bëgg am loo ci wane, mu ngay jàngale wala dara. Mi ngi mel ni comme cours yi may def nii si Galsen Tube, su doon dama koy def en direct, ma bëgg li may gis sama écran yéen ngeen koy gis tamit te mu nekk en direct. Loolu laa leen woy tey nuñ koy defee. Voilà, direct OBS partage d'écran. Léegi boo ñëwee OBS ngay njëkk ubbi. Boo ubbee OBS, li ngay def c'est très simple. Da ngay ñëw fii, ngay ñëw ñu def paramètre. Boo ñëwee OBS nag, boo indee am na ñoom mun nga ko installer des fois mu nekk ñaari écran, des fois mun nga ko installer mu nekk benn écran, parce que loolu fii la dépendre. Gis nga, su fekkee da nga ko installer mu nekk mode yi nga studio bi day indi aperçu, indi fii programme. Léeg-léeg mu mel nii, boo cliquer fii gis nga mu nekk benn écran, mais benn la rek. Voilà, fii da ngay cliquer mooy am différence bi. Léegi li ngay def mooy da ngay ñëw fii paramètre. Boo ñëwee paramètre, nga cliquer paramètre, nga ñëw fii ñu def streaming flux. Streaming ak flux mooy direct, pour nga def direct si YouTube wala Facebook fu mu munti doon. Fii ngay ñëw nga cliquer. Boo cliquer fii paramètre nag, bu ci laal dara, parce que par défaut ni ñu koy paramétrer presque jaru nga ci laal dara, li ñu la wan rek ngay def. Voilà, nga ñëw fii, boo cliquer fii gis nga indil na la fii mu def YouTube Gaming. Su defee leneen lu dul YouTube Gaming, nga dindi ko def YouTube Gaming, parce que ci YouTube nga bëgg a def direct bi. YouTube ngay def bar wala kuy def gaming wala kuy def YouTube kese. Voilà, fii mën na sélectionner ndaxte yu baree bari moom direct yu bari lañ ci mën def ci ay sites yu bari yu bokkul, moo tax. Voilà, léegi serveur bi mu defal la fii primary YouTube ingest serveur. Gis nga moom ngay bàyyi par défaut. Waaw, am na ñaari serveur YouTube la def, mais bi mu def nii ngay sélectionner par défaut. Léegi fii defal na la clé boo fi fekk, mais clé bii nag da nga koy dindi parce que clé YouTube nga fi war a def. Léegi li ngay def mooy da ngay cliquer fii ne man dama bëgg a dem ci YouTube pour récupérer clé bu ma connecté pour def direct. Nga cliquer fii. Boo cliquer fi, automatiquement day ubbi, par défaut day ubbi sa YouTube. Bu ubbee sa YouTube, gis nga lu mu lay defal, parce que clé lay laaj pour mën a dugg. Di nga lay joxal fii information, dina la defal fii tuuti information yi nga xam ne mooy information direct bi. Voilà, léegi comme da nga bëgg a def direct, mais par défaut ji nga dama koy def privé, parce que bëgguma mu jàll ci canal Galsen Tube bi direct, moo tax ma koy def privé. Page bi la lay ubbil. Bu la indilee page bi, lan ngay def? Fii ngay cliquer accéder à la salle de contrôle du direct. Waaw, fii ngay cliquer. Boo fi cliquer nga gis mu yóbbu la fi nga xam ne mooy salle flux direct bi. Fi nga ko war a defee mooy nii, gis nga flux direct. Bu doon damay def direct boobu sama webcam laay utiliser, du ma soxla logiciel. Mun nga rek sa webcam direct bi nga branché sa ordinateur, wala bu dee ordinateur portable webcam bi muy àndal, wala bu dee téléphone direct bi soxlawul ngay def ngay installer logiciel. Programmé nañ ko pour mu mën a direct si webcam sans benn programme. Waaw, YouTube mën na ko def direct. Su ma cliqué woon fii du soxla benn logiciel. Mais comme flux lañ bëgg a def, suñu écran lañ bëgg a filmer, il faut ñu soxla logiciel buy filmer écran. Loolu moo tax affaire bi. Léegi lii mooy ubbeeku. Fii ubbeekoo, fii ngay ñëw nga defar titre sa direct bi, ban titre nga ko bëgg a jox. Voilà, parce que mën naa titre bu la neex ngay def. Mën naa def rek Galsen Tube, parce que direct bi comme vidéo la ko YouTube jàppe, moo tax da nga koy defal titre comme koy def titre vidéo. Léegi boo defee léegi direct bi da nga bëgg mu nekk public, ñëpp di ko gis. Xam nga direct moom public lay nekk, mais pour nag exemple bi ma leen jox, su ma bàyyee public actuellement nii may def direct bi di ko enregistré, day jàll ci Galsen Tube direct. Nit ñi kon xëy na di leen jaaxal ñu gis sama écran may filtré, comprendre ñu. Moo tax ma koy def man privé. Mi ngi nii, ma wàcc fi def ko privé. Mais sinon nag direct moom boo koy def bëgg ñëpp ko gisoo, bul fàtte de fii da nga koy vérifier, public lay nekk. Gis nga lii sa description par défaut yi nga def ci sa canal ci paramétrage kii bi YouTube Studio bi lay indi fii. Bu dee am na loo fiy soppi nga soppi ko, bu dee da nga bëgg dindi lépp bindoon fi benn bind nga def, loo bëgg changer nga changer ko ci description bi, parce que direct bi comme vidéo la rek. Soo paree mu ñëw fii, su dee da nga ko bëgg a programmer enregistrer lii, mais bàyyi ba jëmmi jamono, mi ngi mel ni suba nga bëggoon def direct bi, suba ji 20h, mun nga ko programmer fii. Bu subaa ci 20h da nga ñëw toog nag jël sa temps def direct, fekk programmer ko, doo defaat dara, da ngay activer rek dem. Waaw, mais comme da nga toog nii bëgg a def direct léegi léegi.
Lu fii doo ko laal. Fii monétisation bi la, voilà. Ndax direct bi, vidéo bi, da nga bëgg activer monétisation wala bëggoo cee def monétisation, mën nga activer monétisation bi. Léegi direct bi dafa am miniature boppam, maanaam bu xam nga direct bu paree day nekk vidéo normal nekk ci YouTube. Ndax bu nekkee ci YouTube am na miniature boo préparé woon pour def ko ci après vidéo bi. Su dee am na, nga télécharger fii. Fii ngay cliquer, mu yóbbu la ci sa ordinateur. Bu doon tey direct bi dama ko defar vidéo, mais vidéo bi su paree dafa war a nekk benn miniature. Ban miniature la war a nekk? Par exemple mu nekkoon miniature bi moo si war a nekk su paree. Ma chargé ko nii, gis nga dugg na, miniature bi dugg na, voilà. Ji nga audience bu mu la defal fii, mu laaj la ndax audience bi ndax dafa vidéo pour xale wala pour xale, muy COPPA bi, nga sélectionné non, bu ko fàtte. Bu la neexee mën nga ñëw fii def limite d'âge bi mu génn, mais fi jaru ko. Boo defee non bi rek baax na. Léegi lu si des, nga cliquer fii créer un flux. Voilà, rempli nga case yëpp, nga vérifier rempli nga case yëpp, nga def créer un flux. Boo defee créer un flux, léegi mu génn la nag paramétrage flux bi, nga xaar mu chargé ko. Léegi gis nga flux bi fii la war a nekk. Li nga war a filmer, sa écran bi ngay filmer fii lay feeñ. Bu fekkee normal la, dina feeñ fii. Yi information ji nga ma defal la paramètre de flux, maanaam flux bi catégorie clé automatique mën nga ko générer fii. Yi nga clé bi YouTube moo la koy jox. Waaw, bu la neexee nga cliquer fii. Boo ma cliquer woon fi mu génn, da nga koy gis ay code la, code la secret booy xam ni mooy tax YouTube bàyyi logiciel bi mu nangoo jàll pour filmer mu mën a feeñ fii. Moom rek nga soxla fii muy lii. Léegi gis nga fii boobu amoon loo bëgg a modifier, mën nga cliquer fii nga modifier. Fii ji nga paramètres yu ma la defal, autre paramètre ma def activer le démarrage automatique. Fii nga bàyyi nii par défaut, jaru nga koy def. Nga def activer l'arrêt automatique, mun nga bàyyi nii ni ko YouTube def. AVR mun nga bàyyi par défaut. 90 degré mun nga bàyyi nii, yëpp yëpp mun nga bàyyi par défaut, soxlawul dara nga ko ciy laal. Waaw, seulement fii bu dee sa connexion par exemple am na doo dafa kii, dafa faible, mun nga ñëw fii ci suuf. Bu dee sa connexion daane connexion bu faible faible, mun nga ñëw ci suuf. Bu dee connexion bu yem la, mun nga def fii, parce que bu dee connexion bu faible la nga def fii, mooy tax sa direct bi du dagg. Mais boo defee ci kaw te yor connexion bu faible, sa direct bi dafay bëri lu muy dagg, day ki jékki di arrêté, di chargé, voilà. Te loolu baaxul ci direct. Comme day jékki-jékki arrêté def comme nii ni muy def nii, direct bi dagg di def nii, te loolu baaxul. Moo tax bu dee connexion bu yemamaay nga yor, mun nga ñëw. Bu dee nag connexion bu am doole au début comme entreprise yi, mun nga ñëw def fii ci kaw, voilà. Am na ñoom connexion yu am doole yoo xam ni du taxaw, mun nga def ci kaw. Waaw, bu tanee tam mun nga def ci kaw ba léegi, mais digg bi moo gën a assuré. Bu dee connexion bu faible la, nga def fii ci suuf, voilà. Loolu daal moo fi nekk lu am solo loo xam ni mun nga ko def, voilà. Jeex na. Léegi gis nga fii defal na la passer au direct, mais passer au direct xam nga ñëwut. Lu tax? Parce que activé gul. Léegi lan ngay def? Da ngay ñëw fii ñu def clé bi, fii mu def point yi, benn clé activation la, moom ngay ñëw nga copier ko. Copier nga ko ba pare, léegi da ngay demaat OBS. Boo ñëwee OBS fii nga duggoon pour mu demander la YouTube ak yooyu, nga war a def clé te amoo clé bi, parce que clé bi par défaut la fi nekk. Xam nga dañoo cliquer woon fii récupérer la clé, mu yóbbu ñu YouTube pour ñu defar programme pour am clé. Léegi fii ngay ñëw, clé bi fi nekkoon nga effacé ko. Boo ko effacé, nga teg fii clic droit coller, nga coller clé bu bees bi. Boo coller clé bu bees bi, nga ñëw fii nga def appliquer. Après nga ñëw fii nga def OK. Boo defee appliquer def OK, léegi créer nga affaire pour flux mën a am. Waane nag créer goo capture écran. Nan nga koy créer? Da ngay ñëw ci partie bi ñu def source, nga cliquer fii ci plus bi. Boo cliquer plus bi, di ngay wër fu mu lay yóbbu ci capture écran. Sa écran nga bëgg capturer di ko wane, fii ngay def capture écran. Yeneen yi yëpp dinañ si ñëw ci yeneen vidéo, mais capture écran pour l'instant vidéo basique comme nooy defee direct rek wane sa écran la ñuy wane, moo tax dañuy yem fii, du jaxasoo, mais yëpp dinañ si ñëw. Capture écran fii, boo defee capture écran, capture écran bi nga utal ko tur. Par défaut capture écran lay tudd, mais mun nañ ko utal tur bu la neex nga koy tudde. Nag ñun ñu def rek capture écran 1, voilà. Bu ñu defee capture écran 1, ñu def OK. Bi ñu defee OK, ñëwaat fii def OK. Léegi suñu capture écran dem na, moo nekk nii. Léegi lan la ñuy def? Ñu ñëw fii def commencer le streaming. Ñu def fii commencer streaming bi, xool. Bi ñu defee commencer streaming bi, su streaming bi jàllee amul problème. Léegi mën nañu réduire fii OBS bi, ji nga day verte, connexion bi excellente, connexion bi baax na la wax, verte na. Léegi li ñuy def mooy dañuy xaar. Gis nga boo xaaree tuuti, lu mu def, mi ngi chargé. Léegi li muy buy chargé, normalement daf ñu war a won li nga xamante ni moom moo nekk ci écran bi.
Voilà, gis nga léegi direct bi jàll na. Léegi mi ngi woon suñu écran. Léegi loolu muy tekk, logiciel OBS bi nga xam ne moom lañ jël utiliser ko, mi ngi filmer suñu écran, mi ngi koy jàllale ci YouTube léegi. Waaw, comme vidéo bi direct lay daw ci YouTube. Waane nag kenn mënu ko koo gis. Lu tax? Parce que defaguñu fii passer au direct. Waaw, il faut nga ñëw fii nga valider ko, passer au direct. Nga cliquer fii passer au direct. Voilà, gis nga mi ngi nii. Voilà, léegi fu mu nekk nii, su fekkoon fu may wax ak yéen nii, vidéo defuma ko privé fi mu ne nii, képp ku connecté wu Galsen Tube, soo duggee fi di nga gis ni Galsen Tube mi ngi émettre en direct, nga mën ko seetaan. Voilà, mais dama ko defoon privé, moo tax membre Galsen Tube yi fu mu nekk duñ ko mën gis. Loolu moo tax duñ ko mën gis, parce que privé laa ko def. Mais su ma ko defoon public, fu mu nekk ñëpp nga koy gis, parce que gis nga mi ngi nii, la diffusion en direct la la defal, temps bi mu la defal moo ngi nii, nombre personnes yi nga xam ne ñoo ngi koy seetaan ji nga mu ngi la ko bindal fii. Su amee j'aime de la ko lu tax bindal 1, parce que man kese maa koy mën gis, moo tax bindal la fii 1. Ji nga fii information détaillée la la fiy jox. Voilà, ji nga mu ngi ne YouTube jotul information yu doy pour, comme li ma doon wax sànq rek, ci connexion bu xawee faible, gis nga day bëggee. Voilà, mais terewul direct moom mi ngi dem, daggul quoi, dafa génnee lii rek, mais daggul. Voilà, léegi direct nii lañ koy defee si OBS Studio, filmer si écran def ko direct, loolu nii lañ koy defee. Voilà, gis nga erreur bu ma defal qualité, ji nga connexion bi dafa def médiocre, parce que vidéo bi maa ngi koy filmer li nga xam ne mooy Camtasia laay filmer, parce que comme OBS bi laa daan filmer sama écran, moom laa leen war a defal cours, mun ma ci di def cours di ci filmer, ma filmer Camtasia pour mën a expliquer ci OBS bi. Voilà, mais direct daal ngeen xam nii lañ ko def. Léegi nag ngay expliquer si sa ordinateur, expliquer. Xam nga par exemple su ma génnee fii, ji nga lu ñuul laay gis, parce que actuellement lii lay filmer, écran bi lay filmer. Mais su ma defee nii réduire, léegi nag nekkoon fii nag ci xaaral, nekkoon par exemple mu ngi ubbi beneen page. Voilà, léegi waaw, léegi su ma nekkee nii di expliquer, léegi ñi nga xam ne ñi ngi jàpp site bi en direct fu mu nekk nii, lii la ñuy gis, li may def nii ci écran bi la ñuy gis. Voilà, li ngay gis nii ci écran bi nii, ñiy jàpp direct bi moom la ñuy gis léegi. Waaw, parce que lu ma jàpp ci écran bi rek loolu la ñuy gis. Waaw, fi mu nekk nii su ma nekkee di def benn affaire wala may manipuler, loolu la ñuy gis. Bu ko defee mu amee lu ma leen expliquer mu nekk en direct. Voilà, léegi su ma defee nii, gis nga day tardé quelques 5 wala 10 secondes des fois, di nga xam ordinateur ba ma ngay feeñ. Waaw, day am tuuti retard, décalage, dañ la koy permettre. Gis nga li ma def sànq yaa ngi koy gis. Voilà, léegi soo demee, soo li nga doon expliquer ba bu demee ba jeex, léegi nga bëgg a arrêter direct bi, c'est très simple. Da ngay ñëw fii, ñëwaat ci OBS, ngay indiwaat mu ñëw, nga ñëw fii fi ñu def arrêter le streaming. Waaw, streaming direct bi dama ko bëgg arrêter, nga cliquer fii. Boo cliquer fii, gis nga arrêt du streaming en cours. Ji nga comme defal na la commencer le streaming, kon streaming bi dagg na. Léegi comme dagg na, ma réduiraat. Léegi gis nga moo tax day bëggee fii, léegi mu bëggee bañatee dem. Ma ñëw soog a ñëw fii nag, nga ñëw ci YouTube, nga def arrêter le flux, parce que boo defee streaming bi dagg na, streaming bi jàllatul, sa ay écran jàllatul en direct. Mais soo arrêté wul flux bi, nit ñi écran wu ñuul la ñu continuer di gis foofu di dem. Voilà, moo tax da ngay ñëw nga def arrêter le flux. Voilà, mu defal la voulez-vous vraiment arrêter le flux, parce que day defe ne, parce que mën ngay def direct, sa loxo laal ko, nga cliquer par erreur, pour nga bañ a cliquer rek mu dagg ko directement, day indi fenêtre laaj la ndax yaa bëgg arrêter wala erreur la, nga ne ko man maa bëgg arrêter. Voilà, nga def fin. Boo defee fin, gis nga streaming bi arrêté na, jeex na. Léegi gis nga nekk na vidéo, mi ngi nii, nekk na ci canal bi, kenn moo ko doon seetaan, durée bi 3 minutes 18 la. Gis nga pic de vue amul, ndaxte benn kenn kese moo ko seetaan. Durée total visionnage, ji nga 2 minutes lañ ci seetaan. Ji nga durée moyenne visionnage 3, information la mu jox la ko. Voilà, léegi mun nga def nii modifier ko ci YouTube Studio, parce que vidéo normale la. Bu fekkee daa am nag lu ci génn comme cat yi am lu feeñ bi ngay dagg direct beeg yooyu, loolu te nga bëgg koo dindi ba mu nekk rek vidéo normale, bu boobaa fii ngay ñëw, fii ñuy defee montage bi ci YouTube Studio, nga ñëw fii. Bu doon commencement bi cat bi daa am lu ci génn lu warul génn, nga dagg ko. Fin bi tam bu dee dafa am lu génn fi ngay defaree logiciel yeeg yooyu, wala bu dee ci biir fi ngay defee génn dugg, am na daal image bu génn moom warul génn, fii ngay ñëw nga couper ko. Voilà, loolu fii loolu lay jëriñ. Léegi gis nga mën nañ arrière génn. Bu ñu arrière génn, gis nga vidéo boobu jeex na, direct bi ñu doon def jeex na, Streaming la, def nañ ko direct, normal na, jeex na, voilà. Léegi nag vidéo bi, bu dee da nga koo bëgg gis, c'est très simple. Da ngay ñëw, parce que fii liste vidéo yi nga dugal la la fi defal, mi ngi nii. Vidéo mise en ligne la lay defal fii. Diffusion yi nga def nag, vidéo yi nga xam ne moom si direct nga ko defaree, nekkul da nga ko defal télécharger ko rek ci YouTube, ci direct nga ko defee. Fii ngay cliquer diffusion en direct, gis nga mu indil la vidéo en direct yi nga def. Gis nga mi ngi nii, voilà. Vidéo en direct fii lay nekk. Gis nga privé lañ ko defoon, moo tax kenn du ko gis, voilà. Léegi bu ko defee mun nga ko cliquer après seetaan, boo amee looy monter, boo amee looy modifier, nga dugg comme vidéo normale, voilà. Léegi nii mooy ni nga xamante ni moom la ñuy defee direct ci logiciel bi nga xamante ni mooy OBS Studio. Filmer sa écran, bëgg ñi abonné sa canal ñëpp, nga am looy expliquer ci sa écran, bëgg ñu gis ko, nii lañ koy defee. Dinañ leen ñëwal comme ci YouTube, nii lañ koy defee ci YouTube. Dinañ leen ñëwal su fekkee da nga am benn canal buy diffuser en direct, au lieu nga koy filmer sa téléphone wala dara di ko def en direct yow ci YouTube, nga bëgg même qualité comme ni mu amee direct bi teg teg ci YouTube am, nga amee noonu direct bi teg teg ci sa canal YouTube yow tamit, te doo filmer écran, mais day mel ni image originale bi yow itam nga am même qualité bi ngay am. Loolu vidéo bi ñëw, loolu lañ leen war da ngay defee direct ci YouTube, reprendre beneen direct buy daw ci YouTube, nga def ko direct ci sa canal. Loolu bii ñëw, loolu la leen war. Après dañ leen ñëwal na ngay defee direct Facebook. Après booy def direct na nga ci yokk ay logo, ay image. Waaw, dinañ leen si dox ay détails daal, incha Allah rabbi. Waaw, vidéo heure bi ñu ci defee vidéo ci OBS bi rek, dinañ leen expliquer benn détail. Comme li yëpp ànd naag formation YouTube bi moo tax, voilà. Am ku ñu ko waxoon pour ñu def ci ay vidéo, mu gis ni logiciel bi am na solo trop, mu demandé ma pour est-ce que mënoo si def ay, ba ne ko incha Allah dinaa ci def ay vidéo, parce que comme li logiciel la boo xam ne pour youtubeur la. Liñ ciy def yëpp mooy youtubeur yi nga xam ñooy def gaming, ñoom pour ñoom la, ñoom lañ ko defaral, defoon ko gratuitement. C'est très rare sax logiciel bu amee nii qualité baaxee nii, ay nit defar ko def ko gratuitement. Loolu lu rare la, voilà, lu rare la. Te ñu ko defar dañ ko def gratuitement pour ñuy def gaming, mën di filmer seen écran, mën di partager ak yu demee noonu, voilà. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale ba si thème bi, ba beneen vidéo OBS bii di ñëw, incha Allah. Maa ngi leen sant di leen gërëm, jërëjëf ci seetaan bi ngeen doon seetaan.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.